Yëglu nañu. Waaw, noonu la de affaire de boo amee soxla da ngay wax ca kaw, mel ni bëy rek, bul bàyyi kenn rey la ci suuf. Waaw, ñu leen di gërëm ci ànd beeg RFM, mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sénégal, di continuer waxtaan sunu biir rek. Ah, professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar, professeur.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane, di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp.
Di la ñu ngi lay baalu àq nag, sonal nañ leen yàgg Aloïse. Mais il faut ñuy waxtaan ne ndax ñu ngi ci rek ba tey de, ñu ngi naan ñu ngi ci 52e ci wàllu malheureusement ñi bakkan yi rot. Bon, gaa yaa ngi mel ni vivre avec le virus moom mooy nañ ko joxante, nañ continuer waxtaan rek suñu biir.
Dëgg la. Waaw, non, parce que waxtaan too gis waxtaan ci lépp di xaj. Ci lépp di génne. Parfois mën nga yaakaar ne yaa ngi wax, yaa ngi répété. Mais benn jour mën nga wax ba génne solution. Yàlla na Yàlla may solution génne ci loolu.
Amiin yaa rabbi.
Donc di jaal ñi fi génn rek. Ñi fi xam ne seen dañ fay Yàlla dafa jël seen bakkan, Yàlla xaar leen àjjana. Également ñi nekk ci lal l'hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin.
Donc xeex la boo xam ne démb damay déglu sam benn naataango ci télé bi, mu koy wax naan xeex bi jeexagul. Donc te bu lu jeexagul nag duñ ko bàyyi. Donc nañ continuer rek ci sensibilisation bi, di continuer ci waxtaan bi. Moom nga wax nga ko démb. C'est-à-dire que ñu ubbi bunt yi rek, képp koo xam ne yaakaar nañ ne am na ci xalaat boo xam ne mën na ko partager, te moo mën a jur lu positif, mu bokk ci rek waxtaan ci. Parce que tey ñëpp xaj nañ ci. Je pense que xaj feebar la boo xam ne tey, en tout cas médecine bi mi ngi fi, mais au delà de médecine bi également leneen daf ci war a xaj.
Mais est-ce que ça ne risque pas de durer?
Waaw, bon, tey en réalité, El Hadj, man mii di wax ak yow, leer na ma ne man aw wóoruma, parce que c'est vrai qu'au départ boo xoolee bi muy soog a génn, yaakaar nañ ne day dina genre grippe la rek, day ñëw di Yàlla dem. Mais tey dem nañ ba mu leer na leen xamuñu. Moo tax on doit être très prudent ci loolu. Mooy hypothèse yëpp dañ ko war a teg. Mën na génn jeex comme mën na durer. Li ñuy ragal rek mooy mu nekk endémie. Endémie mooy comme lu mel ni ay sibiru, mooy mu ngi fi, toog na fi nag. Day
Maanaam di dem di ñëw.
Day dem di ñëw.
Par saison.
Par saison, te même bu fekkee par saison la it, c'est-à-dire que li ñuy gis mooy bëreetul wala déggatuñ ko, mais dina ñàkk benn ñaar yu nekk ci suuf te nit ñi duñ ko dégg wala duñ ko gis. Donc loolu mooy liñ ciy xaw a ragal, loolu muñ ci ragal. Maintenant dégg naa immunologie yu bëri ñu ngi ci wax, du ñàkk ne bu fekkente ne am na benn immunité bu mu créé, bu fekkente ne nit ñi développé nañu ay anticorps, même bu duré woon it, defe naa dootul mënati lorol kenn, parce que même bu ñëwee day dem. Moo tax boo xoolee jàngoro yu bëri yu demee noonu def na fi. Damay jox exemple lu mel ni sa sibiru bi nga xam ne loolu mooy moom la ñuy dund tout le temps. Nit ñi dañ koy am, mais du feeñ, parce que ñi muy gën a sonal mooy ñi nga xam ne amuñu immunité bu dëgër, mooy toujours mooy ñi nga xam ne par exemple bu fekkee sibiru la, xale yu ndaw yi la wala jigéen wér wi yi. Donc mais yu mel ni yu feebar yi, bu fekkente ne xam nañu ne par exemple ñi nga xam ne seen immunité amul doole wala am comorbidité, mooy comme sunu waajur yi, ñooñu lay gën a mën a sonal, parce que ñooñu seen yaram du mën a am capacité de riposte pour mën a di xeex ak doomu jàngoro bi. Donc mais quel que soit alpha.
Mais moo tax ñu war a obligé ñëpp, tàmbale ko ci man mi, ñu jël matuwaay yi, parce que nag au nom de quoi ñu war a bàyyi ñi nga xamante ni daal ñoo fi nekk? Ñun xam nañ ne Afrique, notamment le Sénégal, jeunesse bi moo ëpp. Est-ce que dañuy seetaan ñu rey suñu màgget yëpp, wala ñu rey ñi nga am ne dañu am maladie chronique, wala dañ naan nañ teg règle yi, comment ku ci nekk se le tient pour dit quand même?
Waaw, moo tax comme je dis rek, nañu waxtaan rek, nañu waxtaan suñu biir, continuer di sensibiliser et wàcc sur le terrain. Je pense que ñi nga xam ne ñoo koy ŋànk, wàcc sur le terrain, et loolu gis naa ne am na. Sama naataango al docteur Aliou sax mu ngi koy wax démb. Parce que tey xeex la boo xam ne gox bi moo ko moom, moo ko yore, c'est-à-dire que xeexu askan wi la tey, parce que tey en réalité, surtout encore une fois, man li may ragal rek ñu jàpp ne bon, garaawul quoi léegi, mais alors que lépp luy faat bakkan rek, loolu lu doy waar la. Donc te ku ci nekk daal continuer di ci bay sa waar, ku ci nekk continuer dox li nga ci war a dox, parce que tey bul yaakaar ne rek keneen la mën a dal rek wala waajuru keneen la mën a dal rek. Ñaanuñu kenn, mais man toujours hypothèse bu may jàpp sama bopp, Alaaji Assane, mooy mën na ma ganes, te bu ma ganesee sama waajur mën na ko laal. Donc man toujours hypothèse boobu laay kii. Donc lépp lu ma xam ne leer na ma ne su ma ko tax defee du ñëw, Dinaa ko def, dinaa def ban dinaa damay yenn saa da ngay ñun da ngay raxasu raxasu yoo xam ne sax da ngay dem, est-ce que yow mii sax amuloo problème psychologique?
Dëgg la, dëgg la.
Mais parce que lépp pour rek li may ragal man dinaa rus ëllëg affaire bi jaar sama loxo ñëw dugg sama waa kër. Te xam ne mi ngi fi. Donc je pense que Te après bala ngaa xam li nga am rek nga ñàkk ko.
Moytu rek.
Donc nañuy continuer ci loolu et c'est pourquoi je l'ai dit, je le répète. Nañu gën a am prise de conscience. Ñàkkul ne, comme je l'ai dit, population bi aussi, parce que boo jëlee ñëpp rek. Man loolu laa wax toujours, te dañu yaakaar ne, mais wax dëgg Yàlla am na ñoo nga xam ne ñu ngi ciy bay seen waar ba mu mat sëkk.
Dëgg la.
Ñu koy def. Du ñàkk nag ñoo xam ne à côté, voilà, ñooñu à côté rek la ñuy wax, continuer rek di waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Ñu gën a ko, parce que dama déglu démb El Hadj Assane, da nga may baal tuuti. Seen benn ñaataango Ndoye Baat. Ma suivre ko ci TFM bi, mu def benn reportage ci Voilà.
Ci patrouille mi, waaw.
Nga xam ne donc am na ñoo xam ne bëgguñu, xamuñu, bañu ne, mais xamuñu.
Dëgg la.
Man je l'ai vu à la télé, kenn waxuma ko. Ñenn ñi naan la noo xamuñu. Ñenn ñi naan la noo dama yaakaar ne su ma solee masque bi dañ naan ne tubaab la. Comprendre nga fi mu
Oui, moo tax il faut que sensibilisation bi continuer.
Il faut mu continuer. Ñu bañ ko xaar.
Dëgg la, Ndoye Bane, démb rek maa ngi koy wax, wax dëgg Yàlla patrouille yu am solo lay def.
Mu ngi def lu am solo. Lu am solo, parce que yooyu, je pense que yu mel noonu, Alaaji Assane, loolu il faut ñu koy continuer. Parce que
Sénégal ci boppam moo yemul Ndakaaru, c'est-à-dire il faut que ñu xam ko, muy dirigeant yi, di ñun ñii di waa Ndakaaru. Ñu xam ni voilà, on a 14 régions. Waaw, yëf yi dañ ko war di yaatal.
Jërëjëf.
Leneen lu ñu waroon yaatal ci déggatuñ ca dara, yow sax bëggoo ma waxati ci, mooy garabu Madagascar gi.
Waaw, xam nga.
Les autorités nous doivent quand même des éclairages par rapport à ça. Lan moo xew? C'est quoi la bonne info pour qu'on puisse passer à autre chose?
Dama xam ne loo xam ne pour man solution bi dëgg-dëgg, solution bi, Alaaji Assane, te xam nga man lépp luy war a jël ay loo xam ne incompréhension la du ma gënal daal. Loolu rek la mooy man su ma sañoon lépp loo dégg rek. Lu positif moo fay xewee. Te surtout que nag.
Kon garab gi ak yëgoo moo ci amagul ñeel kilifa yi en attendant, xam man j'ai compris entre les lignes quoi, ñu jàll ci leneen donc kilifa yi yëg, waaw, yëgoowu leen ci.
Dëgg la, mais en tout cas daal mooy moo tax pour man dañu jàpp ci prévention.
Très bien, d'accord.
Comme boo xam ne leer na la moom téere la.
Jëli naa la ni ko xale yi waxee.
Jëli nga ma, waaw, parce que voilà, yow sama xarit nga, da nga may jëli.
Mais professeur, sa copain dafa daw tey, Aloïse moom.
Non, dawul de.
Ah.
Liggéey sur le terrain, dawul bu ko dawloo.
Du fii de amul réseau, ministère de la santé digganteem ak RFM du problème réseau, dafa tëj portable bi.
Déedéet, déedéet, dala def na baal jàmbur, man tey maa koy défendre.
Mais en tout cas maa ngi lay gërëm, Ndiaye.
Non, maa ngi koy défendre, non, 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 parce que xam nga lan la. Alaaji Assane, yombul, yombul, liggéey bi yombul.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla. Xam nga loo ku jiite. Da ngay sonn.
Dëgg la.
Parce que bu baaxee ñëpp la, bu baaxul ñu ne yéen la. Te il faut être à leur place.
Mais xam nga li ko waral fii Sénégal mooy yëf yi dañ koy baw ak yow, alors que li may wax toujours, gis nga am réew ab defandoor la.
Dëgg la.
C'est-à-dire que bu ñu ko comprendre noonu, gis nga par exemple ma joxe rek exemple école bi. Ñu ne bëri 2 juin la ñu war a ubbi, xëy na ñu am benn faux départ. Léegi au lieu que ñu suñu énergie yëpp ñu jëmee ko ci naka la ñuy amee la meilleure des formules pour mu ubbi, léegi suñu énergie yëpp ci xamoon dara maa la tane la.
Jërëjëf, foofu laay daal, Alaaji Assane, dama fay taxaw tuuti. Gis nga, man li ma gëm tey Sénégal, lépp luy lu positif, lépp luy lu positif, lépp luy critiquer. Te surtout am na nañ ko pousse.
Dëgg la.
Parce que yàgg nga ko wax yow Alaaji Assane, waxtaan dina joti un jour. Buñ nañ propos, c'est-à-dire que bu ñu kenn nangu, parce que loolu bu ñu kenn nangu gis lu nga xam ne baaxul ci ni wala kii. Ñun ñëpp ñoo yem.
Dëgg la.
Di nga jaar yoon, nga jaar yoon.
Lu nekk ak jamonoom.
Nañu pousser li gars
Bu ñu fexee ba sauver atu gune yi kay ñoom cette génération là, après bu waxtaan suñu biir jotee ñu waxtaan.
Jeex na. Mais parce que nit ki bu defee dara mu ragal ne dañ koy critiquer rek day daw.
Dëgg la, dëgg la.
Te parfois mu leer na ne def na li mu mën te parce que li ma leer mooy ñoom muy Alois muy ñeneen ñi, bu doon ñoom la tey ci feebar bi jeex na. Parce que yéene gaa ngi fi, muy ñëpp, muy yow, muy man, muy keneen.
Dëgg la.
Donc nañ ko jëlee noonu rek te jàpp ci daal.
Incha Allah buntu dina feeñ. Jërëjëf, jërëjëf professeur, ñu ngi lay gërëm encore une fois. Ablaye kon ba tey ci réalisation bi, nee naa la bu ñu ko may jàmm parce que Alois noonu la damay fayu. Fii laa fi def congé boo xam ni congé bu normal du ministère bi ma ko jox, liggéey lu ma ministère bi mu xas ma fii ca tey moom mi liggéeyal ministère bi dénk ko mission. Xaaral ma jaxase ko monsieur le ministre, ah, jox ko logement de fonction mu xëy liggéey siwul. Ma jël ci sama agent bi nga xam ni moom xëy na déggal na ma, Ndongo Ka. Ndongo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Assane.
Ndongo, noo fanaanoo?
Waaw, sant bu baax, El Hadj.
Léegi boo maraîcher moom la ñu bëgg a xool rek sunu gars yi foofu, muy transporteurs yi di clients yi, ndax ñu ngi ba xel mbas mi, lan mooy situation actuelle bi foofu?
Li ci mën a jàpp ci njëlbeen moo di pour nga dugg ci biir gare routière bi. D'abord il faut ñu teg la lii di thermoflash bi. Rang la nag, mais du yàgg, daanaka day jaar jàll rek.
Boo duggee ci biir, teg nañ fa tamit dispositif lavage de main, di nga raxasu ci ndoxu eau de javel bi. Masque tamit farata la fi, da nga ko war a takk. Boo ko takkul dina am nu ñu def ak yow. Moo ñu yor wàllu kaaraange gi. Fi ma taxaw nii nag, benn chauffeur sept place laa nekkal. Moom mi ngi tudd Ibrahima Mbaye. Moom Touba lay daw fi mu nekk nii, yëpp na ba pare. Maa ngi nii te manifeste bi nga xamante ne nii moom lañ ko jox. Daanaka da cee bind ñi nga xamante ne nii ñoom la yëpp ci biir.
Ñoom la yëpp.
Ci tamit seen numéro téléphone. Maanaam wàcce woon ak sart yi nga xamante ne nii moom lañ fi tëral. Moo xam gel bi mbaa saabu. Maa ngi ni taxaw ak moom.
Am na solo.
Ibrahima.
Waaw.
Yaa ngi ci rajo Futurs Médias.
Waaw.
Yow fan nga war a yeb nii?
Instant yi maa ngi jëm ni Touba. Maa ngi jëm ni Touba quoi. Waaye li nga xam ne moom lan sart yi nga xam ne moom lan teg moom, ñu ngi jéem a sàmmonteeg moom, incha Allah, bu neexee Yàlla moom.
Ah, man lii manifeste bi la.
Waaw.
Terewul yor nga gel ci biir.
Waaw.
Ak yeneen tamit lu demee ni ci saabu.
Saabu, waaw.
Te balaa kenn di yéeg tamit, faaw mu daal de takk maskam.
Faaw mu Takk maskam, waaw, wala du yéeg si oto bi.
D'accord.
Bu may dawal it damay régler sama rétroviseur intérieur ci ginnaaw. Bu ma gis nga wàcc sa masque, mën a la yéegalal. Boo ko yéegalul nag, ma daal di signé kii bu ma njëkk a jot, ma signalé ko.
Mi ngoog, El Hadj Assane, ñoo ko déggandoo. Donc Ibrahima Mbaye la, chauffeur sept place la. Fi mu toll nii nag Touba la war a jabali. Waaye li ñu mën a jàpp daal, ñu koy jaajëfal d'abord. Bàyyi ko dem na, xam naa instant bi xaw naa yàkkamte.
Waaw, dëgg la.
Ibrahima, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñaanal koy yoonu jàmm.
Mu ngoog, El Hadj, leneen tamit lu ñu mën a jàpp mooy bus yi tamit. Balaa ngaa yéeg it, faaw ñu bind sa tur ci këyit gi. Takk li nga xamante ne nii moom moo di masque. Waaye leneen lañ seetlu. Mooy que ni kiy bind ak mbooloo mi ko wër, maanaam distanciation sociale bi daal. Tamit Waaw, conséquence yi daa mel ni loolu la, ndaxte mbind mi dafa mujj indi ab atroupe, nu ko waxee.
Bàyyiwuñ ci xel, waaw. Dëgg la, dañuy dajaloo.
Dajaloo la mujjee indi. Loolu nag ñàkk.
Mais ñi dajaloo ñëpp foofu takk nañu masque?
Waaw, da ngay takk masque léeg-léeg.
Mais ñu fàttali leen rek, waaw, dandante gi ci war rek.
Léeg-léeg ñu wàcce ko ci sikkim bi. Ñàkkul ni xam naa ni masque bi def ci seen bakken mooy tax. Waaye daal ba fi ñu toll ni, li ñu mën a jàpp mooy lu ñu organiser la. Parce que ñiy bind it ay Gilets yu jaune la ñu sol.
Am na solo. Très bien.
Yu rax tuuti gris ak tamit leneen lu ñuul. Maanaam dañ leen teel a xàmmee. Muy mel daal organisé nañ ko fi nga xamante ni moo di garage bu
Boo maraîcher, am na solo, am na solo.
am na Organisation maanaam Dandante gi daal buñ ci bàyyi woon xel.
Très bien. Noonu la.
Amaana dina gën a mën a ñoŋ ci wàllu ko liggéey bi.
Au fur et à mesure ñu koy gën a améliorer rek, dina am solo. Buñ demee ba mu bay fi toog ba ñu jikkewoo ko rek, macha Allah, dina baax.
Waaw, certainement, parce que tamit bëri na nit, ñàkkul ni nit ñi dañoo namoon seen mbokk yi.
Dëgg la de.
Waaw, bëri na nit trop sax fi mu toll nii.
gars yi moom Gars yi bloqué woon nañ de, sonnoon nañ lool, waaw.
Waaw, loolu moom daa mel ni feeñ na ci seen xar kanam ab benn mbég moo xamante ne nii. Ñàkkul ni ñoom rek ñoo ko mën a xam fu mu leen toll ci seen biiru xol. Mais soo ko mayee ma jéem a jege kenn koo xamante ne nii day bind. Xool ba xam ndax dinañu mën a àddoom déet. Ñoom it nu muy bindoo, gis nga li may wax, maanaam coxeur lañ ci bind. Ak régulateur ci gilet yi nga xamante ne nii moom la ñuy sol. Mais xaaral ma jege bureau bi nga xamante ne nii ñuy bindu, daanaka fa la kër lépp di tukkee. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, doyen.
Dañ koy tamponné par photocopie.
Mu nga El Hadj, yaa ngi dégg ci organisation bi lañu nekk nii ba tey. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu ko mbind mi ak organiser yëf yi fii ci gare routière bu maraîcher bu Waaye daa mel ni El Hadj.
Am na solo, mais Ndongo. Ndongo, est-ce que clients yi, passagers yi bari nañu? Est-ce que ñoom transport bi mu ngi dox comme na mu daa demee ci njëlbeen, wala dafa wàññeeku?
Waaw, ci biir gare routière bi moom bëri na nit. Waaw, bëri na nit moom, wax dëgg Yàlla bëri na mbooloo. Mooy li ma doon wax léegi, ñàkkul ni dañoo yàkkamti woon. Ñu daal dee yolomal yëf yi ba ñoom ñëpp ñi fa xamante ni ñoom la fi yëf yi tànkoon. Ngir ñu mën a dellu ci gox yi nga xamante ne nii fa la ñu jógee. Moom laa lay wax ni la bëri na nit. Léegi damaa bëggoon a xool rek, xam naa nag jot gi daa mel ni mayu leen ko.
Waaw, gars yi de Loolu la liggéey bi.
ñi ñoo yor wàllu organisation bi. Mbind mi, ndax ci bureau bi ma taxaw nii daanaka.
Ci wàllu sécurité, y a assez d'agents de police? Lim bi bari na.
Effectivement, d'habitude fii daraan am sécurité. Waa police ñoo fa doon nekk, ñi ñuy woowee waa GMI, béret rouge yi. Effectivement ñoom ñoo fi nekk ba tey, ci buntu bi sax ñoom ñoo fa ne. Yor thermoflash bi ak tamit di wax nit ñi bu ñu duggee ñu jaar raxas seen loxo.
Très bien.
Waaye tamit leneen tamit mooy ci poste police bi am na ñu fa teg. Mais damaa bañ a njortu. Ndax maa ngi waxtaan ak chef de police bi. Mu am ci ku ma yebal, maa ngi koy woo mais jotuma ko. Parce que am na ñu fa téye, mais ñooñu Sama njort gu ci daal. Ñàkk a takku masque moo tax ñu téye leen fa.
Ok.
Xaw nañoo doon akub lim foofee ca poste police bi. Ci bunt bi juste ñu ngi foofu, maa ngi romb sax gis agent bi di leen tegaat ci yoon. Di leen wax ni ñu war a doxee. Waaye damaa ragal ni ñàkk a takku masque daal moo tax ñu teg leen fa.
Ñoom ñëpp gis nga ay gisoo masque ci seen i xar kanam?
En fait si sikkim bi lañ ko teg.
Ah ok.
Si sikkim bi lañ ko teg te Ibrahima Mbaye, su ma sukkandikoo sànq li ma jot a waxtaan ak moom avant ñuy jàll ci antenne bi, dafa ne ma ku takkul masque moom, gars yi dañu am nu ñu def ak yow.
Ok.
Loolu la ma mujjee
Waaw, mais masque yi moom, waaw, ñu koy ñuy moytu sikkim beeg yooyu ak baat bi, xam foofu yëpp tam ay microbe mën na fa takk, waaw.
Effectivement, waaye seulement xam naa ni jafe-jafe yi muy indi ci wàllu ko noyyi gi.
Dëgg la.
Comme que tàmmunu ko yëf yi moo tax rek daanaka ñëpp daal dee fabu, koo ci gis mu takk masque.
Dëgg la.
Moom moo tax fi mu toll nag maa ngi benn ci kilifa garage bi, waaye moom dafa mel ni dafa xaw a jàppandi. Moom may tuuti rek El Hadj Assane, soit nga dem ñëwaat.
Ñu dem dikkaat.
Waaw, fekk moom mu daal de xaw a féex tuuti.
Waaw.
Moom mën koo expliquer un peu.
Kon ñu def noonu, Ndongo. Léegi fi léegi ñu jël xëy na ay auditeurs wala ñeneen ñu ñëwaat foofu boo maraîcher. Di ko gërëm bu baax, Ndongo Ka moo ñu xëyal tey foofu doon xool ci wàllu départ bi nu mu demee. Ñu fàttali leen rek ne gannaaw ubbi gi dafa am ay matuwaay yoo xamante ni moo fi masan ne sax, waaye dañ ko gën a fàttali mbokk yi rek ci wàllu gel yi, wàllu masque yi, wàllu kàggu boo xamante ni dañ cey def limab ñëpp ñu ni yàpp ci wote yi, seeni téléphone ak seen dëkkuwaay ngir ak ràññeet leeg topp ëllëg. Loolu lépp am na solo ndax loolu mooy dundandoo ak virus bi. Comme moom kenn mënalagu ko dara, ñu fexe ba di def noo xamante ni dinañu moytu ñu koy moytu ñëpp ci biir penc mi. Du yomb nag ndax ñun mu ngi nuy gis, ñun gisuñu ko. Ablaye, Yàlla sàmm ñu. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra, Kër Issa.
Maa ngi jaar waa Kër Issa yëpp.
Ñoo ngi lay ziar di la rafetlu liggéey bi ak docteur Ndiaye ak Aliou yëpp. Yàlla na Yàlla dafa jàmm.
Amin amin, ñu bokk.
Waaye Alaaji Assane, ñoo ngi nuyu suñu waay takk der yëpp, tous les corps paramilitaires, ci seen liggéey bu rafet. Ndax démb rek fan yëpp ñoo ngi dégg am na takk der yu génn àdduna si liggéey boo xamante liggéeyu askan bi la. Kon ñi si génn àdduna te nekk ay takk der, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Ñi si génn, ñi nga xamante ne am nañu ay blessure te nekk ay takk der, Yàlla na leen Yàlla wér ak jàmm ñu dellu seen njaboot.
Amin.
Seen soxna yi it, Yàlla na leen Yàlla may xoolu muñ ak seen njaboot yi.
Amin amin.
Moo tax si liggéeyu nga xamante ne mooy waa takk der yi tamit di leen ci remercier bu baax général Diop mu nga xamante ne tey jii mu ngi liggéey liggéey bu rafet nga xamante ne tey jii moo jiite armée yëpp. Haut commandement de la gendarmerie nationale aussi, commandant ku ko jiite, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu directeur police.
Monsieur Tine, waaw. Xanaa tey de c'est l'ancien militaire mooy wax. Xanaa l'ancien militaire mooy àddu tey.
Ah.
Ma ne tey ancien militaire bi mooy wax ci rajo bi quoi.
Waaw, tey ancien militaire bi waaye wax parce que takk der yi, xam nga engagement militaire dafa nekk loo xamante ne soo siy dem volontaire la. Mooy que ne damay dem pour taxawal sama réew, pour lépp lu nga xamante ne mu ngi waaj a dal sama réew, man ma toog taxaw, ma taxawu ko. Moo tax pandémie bi sax soo demee si frontière yi ñoo nga fa nelawatuñu.
Dëgg la, am na
Soo ñëwee si couvre-feu bi, ñoo ngi ànd ak Ndoye Bane, inspecteur Ndoye Bane, di liggéey liggéey bi extraordinaire ba nga xamante ne tey ji askan bi ñoo ngi xam lan mooy rôle homme de tenue ci biir réewam.
Ah waa kay.
Ñoo ngi koy rafetlu, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu docteur Ndiaye fii si Thiès, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Boubacar, jërëjëf. Ñu ziar waa Thiès yëpp ak ñëpp ñi ànd ak RFM diwaan yeneen Sénégal, bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen gërëm ci kóolu tëggee kóllëre gi saa su ne ak rajo Futurs Médias. Ñuy wéy rek di pencu ak yéen mbokk yi ci li nga xamante ni mooy mbas mi, bañ a tàyyi rek, ndax foofu la risque bi yëpp nekk nag. Waaw, foofu la risque bi. Combat bi dafa yàgg, dafa ñu bëgg a yóbbu. Am na Ablaye terme bi ci wàllu làmb, après di nga ma ko fàttali. Waaw, à l'usure, yóbbu ñu à l'usure, mu ngoog lay noonu la yenn mbër yi def ba nga defoon yëf ba jeex na rek, ñu daal di lay wër ndomb rek sànni saaku yi. Donc loxo yi moom ëpp naa wàccee. Ablaye, ñu jël beneen auditeur wala Ndongo, beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Malick, acca na baat bi jóg.
Alaaji Assane Gueye.
Alaaji Malick Ka.
Maa ngi lay siyaare, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf, Yàlla na.
Rafetlu sa liggéey yow ak Ablaye Diop ak tous les personnels RFM.
Jërëjëf waay.
Vraiment Yàlla la Yàlla jàppale. Yàlla Yàlla taxaw.
Amiin, ñu bokk.
Yaa ngi def lu am solo.
Amiin, ñu bokk lépp.
Assane. Vraiment nit yi nañu respecté normes yi ñuy wax. Parce que Lépp lu xam ne président war na ko def, moom def na ko. Te aussi ñoom nañu xam nañ ko bi unième fois ñañu déglu sant yi nga xam ne vraiment seen conseil yi, Assane. Parce que nit yi problème bu amee ñoom la, ñoom rek lañu jàppale.
Mais est-ce que secteur bi nga nekk, gars yi ngi koy respecté? Par exemple bu doon ci damay jël misaal rek, foraay wala feneen, est-ce que mbooloo mi ñu ngi ci bàyyi xel foofu?
Waaw, foraay de vraiment. Ñu ngi respecté distance bi. Ñu ngi respecté masque yi.
Masque yi ak gel yi.
Parce que ñoom ay jàmbaar lañu de, aussi ay nit yu yeewu lañu, Assane.
Ah, très bien.
Te vraiment, Assane, maa ngi xam naa ne président jàppale na leen si lu ne. Te lu baax. Maa ngi woo président. Moom mu li muy yónnee secteur informel bi, surtout à élevage. Ay comme ay tabaski. Na président gën leen jàppale. Parce que vraiment nañ leen gën a jàppale, parce que secteur informel bi dafa métti, parce que vraiment nañ leen di jàppale, président jàppale leen façon bu ne. Kon naa gën jàppale parce que ñu jublu si affaire tabaski. Parce que boo waxee affaire tabaski, lu bari def ko wundu.
Très bien.
Na leen gën a jàppale.
Jërëjëf.
Jàppale leen si lu ne si lu baax nag. Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf Alaaji.
Merci beaucoup, Assane.
Ñu ngi lay gërëm ka. 88 628 14 14, ñu waxtaane rek mbokk yi mbas meek mesures yi ak fi ñu ci toll fi lekk 10 heures incha Allah. Mamadou Mouhamed Ndiaye, Adja Awa dinañu teew may nopp ministère de la santé, ñu defal ñu également point beneen. Di leen fàttali it ne am na ñett ñu faatu démb, ñett ñeneen malheureusement, ndax lim baa ngi ci 52 jamono yi ci Sénégal ñu ñàkk seen bakkan ci jàngoroy coronavirus. Ñu dellu bu maraîcher Ndongo.
Oui, El Hadj Assane.
Ndongo, lu xew?
Waaw, maa ngi nii nag, am naa kenn ci kilifa yi.
Ndongo, foogoon naa dañ laa ramasse sax de. Waaw, aja.
Non, maa ngi sama masque en fait.
Aja, aja, bisimilah ak sa gan gi.
Waaw, voilà, moom nag Doudou Sarr la tudd.
Doudou Sarr.
Moom moo topp ci chef service exploitation bu gare routière bi.
Alors am na solo.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax Assane, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf Sarr, ñu ngi ziar.
Waaw.
Sëñ Sarr, gannaaw ba ubbiteg garage bi ba dem dëkk dikk bi diggante dëkk yi daal di tàmbaliwaat fii ci gare routière bu Baux Maraîchers, am na ay ndigal yoo xamante ne moom lañ joxante woon pour que client yi ak chauffeur si dëppoo ak moom ngir ñu mën a liggéey ci gare routière bii nii. Est-ce que tey jii nii jàpp nga ni ñëpp ñu ngi jëfee ndigal lu ni mel?
Waaw, fii ci gare routière bu Baux Maraîchers, Yàlla jàppale nañu ba ñu ubbee dimanche ba léegi, li nga xam ni moom la kilifa yi ci kaw dicté muy gouvernement bi ak ministère de la santé, ñi ngi koy jëfe. Mooy lan? Mooy les gestes barrières. Gestes barrières yi mooy moytu di def écarter distance yi. Bu ñuy dugg ci gare routière bi, dañuy raxasu ba set. Fekkee ni ndox mi sax dafa jeex, am nañ ay gel yoo xam ni moom moo koy remplacer en attendant ñu indiwaat ndox mi ñuy raxasoo. Yàlla dimbali nañu aussi ba attroupement yi nga xam ne moo daan am bu njëkk, éviter nañ ko ba instant bi may waxante yow.
Mais seulement li ñu nemmeeku, constat la, mooy que fi ñuy bindoo, ñuy bind manifeste yi, ñàkkul ni lu ñu mën a moytu la, waaye moom lañ ci dara, parce que gis nañu kii bind mbooloo moo koy wër.
Waaw, évite dafay faral di am, parce que xam nga usagers yi pour canaliser leen des fois dafay xaw a difficile. Mais à chaque fois que ñu dox ba yem ci cas bu mel noonu rek, dañuy demander usagers yi que ñu dugg ci biir oto bi. Bu ñu duggee ci biir oto bi, régulateur bi nga xam ne moom mooy def manifeste bi day ñëw toog ci place conducteur bi. Kenn ku nekk mu lay laaj, di la laaj, di la laaj. Fekkee ni constaté nga ko yow, benn peut-être cas la wala ñaari cas, c'est loo xam ni dinañ ko jéem a éviter. Mais pour l'instant daal, li nga xam ni moom la ñu dictal yëpp, directeur général boo maraîcher boobu ak léegi daf koy joytu. Instant bii ngay wax ni boo moytul mi ngi ci terrain bi. Démb à pareille heure, 5 heures du matin, il était là jusqu'à 8 heures fii ci terrain.
D'accord, leen li ñu sotoon, mbooloo mi bëri na fi. Ñu jàpp ni du chaque jour nii lay demee de, wala li ñu ubbi garage bi moo tax ak nit ñi tamit ku nekk yàkkamti woon ñibbi fa nga jógee.
Waaw, mën nañu wax ni li nu ubbi garage bi te ñu confiné woon nit ñi, tëjoon tëli yi, moo tax nit ñi resté woon à Dakar, mënuñu woon dem. Mais aussi am na si ay oto yoo xam ne dañu nekkoon si biti doon def li leen neex. État bi aussi, directeur général daf ko ñaanoon le maximum wala tous les véhicules di dugg si fii. Pour l'instant, la majeure partie des véhicules ñi ngi dugg si biir garage bi fii, te doon ñaan Yàlla loolu continuer ba ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñëpp, parce que Mënuñu construire un garage comme ça avec des milliards ba pare di bàyyi nit ñi ci biti, di bàyyi oto yi ci biti, c'est pas possible.
Ci wàllu ko takku masque bi tamit, gis nañ ni farata la fi. Ku ko takkul daa am ay daan yu jëm sa kaw wala?
Boo gisee alkaati bi fi romb léegi, sama masque dafa wàccoon ci sama bakkan, alkaati bi ni ma daf ma def signe, ma yéegewaat ko. Donc alkaati yi ñu ngi fii présentement di veiller ku takkul masque. Ce matin bala ngay ñëw, am na ñu bari ñoo xam ne ñoom gàddu na leen dugal ci fële. Moom mooy les porteurs là nga xam ni léeg-léeg duñu am masque wala duñ ko am lu ko duñ ko jëndee, mais gàddu leen yóbbu. Xëy na finalement ils vont les donner, dina leen jox ay masque wala ñu trouver ay solution.
Ñoom la ñu yóbbu fële ca poste police ba.
Ñoom la ñu yóbbu, ñoom la ñu yóbbu.
D'accord, mais leneen tamit mooy xayma ci oto yi fi jot a dugg ba ñu ubbee dimanche bi ak léegi, mën nañu am une idée un peu ci xayma bi?
Bu ma la waxee dimanche matin à biñ koy ubbee à 5 heures ba biñ koy tëj à 20 heures, démb biñ ko ubbee à 5 heures ba biñ koy tëj à 20 heures, mënuma la wax le nombre de véhicules parce que je n'ai pas les documents sur place ici, mais li leer ba leer mooy les véhicules sont sortis sans répit de 5 heures à 20 heures, à 18 heures, waaw.
D'accord, donc El Hadj Assane, ñoo ko déggandoo. Mu doon Doudou Sarr, topp ci chef service exploitation bu garage bu Beau Maraîcher bu nekkee fii ci Pikine. Kon El Hadj Assane, noonu la demee, ña ca poste police ba ñàkk a takk masque.
Ñàkk takk masque tax ñu daal leen dajale foofu.
Mu ngoog.
En tout cas ñu ngi gërëm bu baax ndongo Doudou Sarr, ah vraiment, ci lim ñu may ci ak yitteem ci waxtaan wi am na solo de. Vraiment maa ngi lay féliciter. Mais masque bi xaw na fatt sa wax ji tuuti de, ndongo, xanaa.
Waaw, xam nga ñoom nag ñor kaaraange tooguñu, dañuy dox rek.
Ban tissu nga utiliser? Xanaa rabal la, da ngay wut nag bu yaraax ndax micro bi.
Original bi la, original bi la.
Ndongo, ma bala nga noppalu ji.
Waaw, jërëjëf El Hadj.
Vraiment kontaan nañu, macha Allah. Yaatal gi amoon na solo lool, dina may ñu am une idée li xew foofu, li xew feneen. Loolu lépp beneen yoon dinañ ci jublu ci réew mi yëpp, waxtaan suñu biir rek, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ca li départ fii mooy teeri Kaolack ak fu mel ni Touba. Dégg ngeen ko sànq ak sëñ Ibrahima Mbaye moomee chauffeur boobu ñu nanguloon waxtaan bi, ñu koy ñaanal moo kiliyaanam yëpp yoonu jàmm ak salaam ak mboolem chauffeur yi Sénégal. Ablaye, kon ñu xool ak auditeurs yi wala réalisation bi, di gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène tey, ndax moom ak Mouhamed Ali Mouba lay gën a sonal suba su ne. Lay Diop dem na Thiès. Ablaye, xam na Ablaye daa bëgg foofu dëkkuwaay wala takkum suuf. Man ak Cheikh mën nañ la ci jàppale de. Thiès moom yaatuwul. Cheikh Anta.
Waaw, El Hadj Assane.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar wér wér.
Nu waa Thiès ya fanaano? Mbaa gaa ngi def mesures yi rek wala nawoon fa woon rek lu neex waay def?
Waaw.
Jakarta yeeg kenn
yow ci xaw a tàng tuuti ci dëkk bi, xaw naa tàng.
Ok waay.
Ba daanaka man sax maa ngi, xam nga rek, damaa gaaw a ñax, maa ngi tooy xep.
Ah Cheikh, waaw, xam nga Ndakaaru day yàq nit nag.
Waaw.
Mais par rapport à la situation pandémie bi d'abord ak mesure barrières yi.
Waaw, situation bi moom fii ci diwaanu Thiès, xam nga mbir mi daanaka am na beneen taxawaay, parce que kii nga xam ne mooy médecin chef régional, ci ay bés bi ñu génn rek defoon na benn jataay bu mag ànd ci gouverneur Mouhamadou Moustapha Ndaw. Waxoon na nag que fii ci diwaanu Thiès daanaka mbir mi dafa xawoon a yokk lool, te ci jamono yi ñu weesu toll woon nañ ci ay 54, waaye nag demoon nañ ba ci région bi waroon nañ toll ci 150 ak lu teg ñoo xamante ne am nañu ko. Te li ci gën a yees mooy dafa yemoon rek ci département district bu Thiès. Waaye jamono yi district yi nekk ci département bu Thiès ak Tivaouane, département bu Thiès yëpp am nañu ko. Rawatina aussi ci district bu Mekhe aussi gis nañ ne moom sax di Malick Ndiaye am na benn bataaxal bu mu benn xibaar bu mu génn ne fii ci Mérina Dakhar am na ñett ñoo xamante ne am nañ ci doomu jàngoro ji. Waaye xam nga man démb damaa demoon dëkk bu ñuy wax Caar ci Loor, ca boori Mérina Dakhar. Waaye foofu ñoom bi ma ñëwee dina wax jàngoro, ñoom neen gëmuñu jàngoro ji, te ñetti cas yi ñuy wax ci Mérina Dakhar amul. Te loolu mën na leen lii lu wér la, médecin chef di Malick Ndiaye moom moo ko fësal. Loolu bu amul woon du ko wax. Kon nag xam nga ñoom dañuy jàpp ne bu ñu waxee district Mekhe rek, dañuy jàpp ne Mekhe la, te alors que district Mekhe, Mérina Dakhar dafa bokk ci district Mekhe.
Dëgg la.
Laa leen expliquer leen, ma ne leen Mérina Dakhar ci district Mekhe la bokk. Waaye nag am na ñett ñoo xam ne am nañu doomu jàngoro ji. Doomu jàngoro ji nee nañ sax ñi ko fa indi, Ndakaaru luñ jógee ñëw foofu ci gox ba. Muy ñett ñoo xamante ne.
Waa gox ba ñu ngi takk ay masque ak yooyu.
Waaw, bi ma fa demee, Alaaji Assane, gis naa ne am na ñu takk masque, parce que may def reportage sax, am na ñoo ñu ma doon booy def interview, dama naan kenn du ma jege, ne ñëpp takk masque.
Waaw.
Ba ñi ma doon interviewé sax daanaka dañoo mujj a takk masque. Am na ñu ko farataal, am na ñu takk masque, am na ñoo xamante ne ñoom nee nañ bon duñu takk masque.
Ok.
Parce que gëmuñu ko. Waaye nag jéem nañ leen sensibiliser, ndaxte dëkk la boo xam ne caar ci loor. Ñoom affaire forage sax, problème forage yooyu la ñu amoon, dinaa ci ñëw sax, xam naa ci Waaw, mais nag li ci gën a am solo mooy fii ci diwaanu Thiès.
Waaw, incha Allah.
Jàpp nañ ne wàllu maanaam mesure barrière yi, am nañu ko respecté naam, am na ñuy sol masque, mais liggéey mi police mi ngi ci def liggéey bu am solo, ndaxte police centrale bu Thiès ak police Ngent bi nga xamante ne ki de commissaire Sène moom moo ko jiite. Ñoom oto la ñuy yor di wër ci dëkk bi, ku ñu gis takkoo masque rek dañ lay dugal ci oto bi, dugal la police. Nga jënd, nga fay 6000 wala nga fay, nga jënd masque 3000 francs. Loolu aussi masque 500, parce que léegi jaaykatu masque yi sax dañuy ñëw ba buntu police centrale. Ñu taxaw fa, buñ la jàppee rek nga jënd masque, ñu dugal la ci biir. Boo fayulee doo Voilà, defe naa ne tey jaaykatu masque yëpp boo doxoon ci buntu police centrale di nga leen gis ñu taxaw ak premier arrondissement.
Gars yi daal ñu am flair rek.
Loolu defe naa ne lu am solo.
Mais li gënoon mooy askan wi moytul seen bopp fitna googu. Xam nga, pour takk masque, ñàkk a takk masque, ñu garang-garangee la ci auto police yóbbu ba foofa ca léeg-léeg ngay mag wala borom kër, war nga moytul sa bopp lu ni mel.
Non, dara jaru ko, dara jaru ko, parce que magam jëmm ñu jàpp la, dugal la ci biir ndax masque boo xamante ne 500 francs wala 300 francs nga am. Loolu dog doy na waar lool. Mais aussi ci gare routière bi aussi laay ñëw. Parce que gare routière bi ñu ko ubbee, daanaka ñi nga xamante ne ñoom ñooy regroupement des chauffeurs bu Thiès, ñu ngi ciy def ay jéego, ndaxte dañoo def ay traçage sax yoo xamante ni da oto yi léegi. Booy dugg gare routière bu Thiès, xam nga Thiès, da nga daan génne, da nga daan duggee ci ñaari sens yëpp. Léegi benn sens ngay duggee. Léegi nag oto yi daanaka ci beneen pegg bi, tali bu bees bi nga xamante ne moom la ñu defar. Bu mel ni yuy jaar côté Mbour 1, noonu la ñuy génne léegi. Beneen sens. Léegi dañuy am contrôle que laa dugg, da nga dinañ jël sa tur. Dinañ jël sa tur ak sa carte d'identité ak yooyu, ak sa numéro téléphone, pour en cas.
Ak thermoflash yeeg yooyu, jël sa température xëy na wala.
Ak température yooyu ñu ngi koy def ci surtout rawatina cette place yi. Ba respecté nañ vraiment li nga xamante ne digal yi nga xamante ne topp ñi wax nañ leen ko.
Am na
Waaye nag dafa am beneen mbir boo xamante ne aussi gis nañu ko, parce que gis nañu Njaga Njaay yi pratiquement. Démb bi may dem fële ca Kayar, bi ñuy ñëw ba côté 50. Gis nañu am na Njaga Njaay yoo xamante ne ba Pout, Njaga Njaay xam ne dañoo fees. Man damaa yéemu sax ba apprenti toog taxaw ci ginnaaw. Te loolu aussi mu doy waar, parce que gis nga ci diggante 50 ak dañ fa defoon ay barrage, gendarme yi ñoo fa nekkoon, mais pratiquement démb dañoo gis ne dañoo levé woon, gendarme yi nekkuñu woon. Benn genre ASP laa fa gis mu sol benn gilet.
Contrôle moom mënut a ñàkk. Gars yi alkaati lañ gën a ragal.
Voilà.
Alkaati lañ ragal ko Yàlla. Waxuma ni alkaati police entre police gendarmerie, mais takk der ci boppam lañ gën a ragal ko Yàlla sax. Donc il faut contrôle yi am. Faut contrôle yi am.
Parce que li ñuy gis fii ci même marché central bu Thiès, Alaaji Assane, boo fi duggee, moo waxati ko nag, parce que temps yi la waxoon naa leen ay marché mbëkkante, ñi nga xam ne ñooy jaay portable foofu. Ba ma ko waxee ci rajo bi, am na ci ay jaay.
Waaye noonu la ñuy def, Cheikh, dañu lay napp rek, waxal li nga war a wax. At bien que pour gars yi du bon, yow li nga wax aayul kay, da nga leen bëggal seen santé kay ah.
Voilà, dafa doy waar, ndaxte boo fa demee dafay mel ni màggal gu tas, dafay bëri nit fees dell ñi ci ne risonto bi, te am na ñoo xam ne takkuñu masque. Te xam nga aussi préfet aussi bi nga xamante ne moom Moussa Diagne, mu ngi moom def liggéey bu am solo. Moom dana dem ci sa marché doon leen sensibiliser, ne woon na koo xamante ne takkul masque dinañ la jàpp. Te jamono yi marché bi aussi ñu ngi def ay ronde. Mais ba léegi marché mbëkkante moom, kooku préfet mun na mën moom da ko defe naa war na ko léegi, ndaxte moom booy xool sax RFM toujours lay déglu. Souvent information yu bëri mooy joxe, moom def ci la koy amee.
Kon daal mbëkkante daal vraiment am na solo, ndax daan nañ fa jënd ay jamono ay jiin ak yooyu, xam nga marché ba. Waaye nañ defaru balaa am faa dugg di fa indi loraange, di ko yaatal ci ñeneen ñi nga xam ne seen.
Voilà, surtout commerçant yi ñoom, commerçant marché central ñoom vraiment bon, information bi jàll na. Ñu ngi respecté les mesures, ñu ngi takk ay masques. Waaye daal ci marché mbëkkante ba léegi daal fële yëf yi.
Ñu ngi mbëkkante ba léegi foofu daal.
Voilà. Loolu daal defe naa ne il faut ñu taxaw ci. Ci yenn village yi sax, booy dem fu mel ni Morolan par exemple. Morolan dëkk la boo xamante ni ñoom vraiment ñoom ñoo jëlal seen bopp ay initiative yoo xamante ne maire bi di Yves Lamine Ciss moom dana képp koo xamante ne yow dëkkoo ci dëkk ba, di fa ñëw, war nañu ku fa ñëw dugg si rek te dëkkuloo fa, war nañ la saytu. Wax yow fan nga jógee, yooyu ñu contrôler la. Ba tax na ñoom masque obligatoire. Kuy dugg ci dëkk boo takkulee masque, am na ay agent ay ñoo xam ne dañ leen jël ñuy vérifier ci biir village bi.
Macha Allah.
Defe naa ne loolu aussi lu am solo. Defe naa ne lu ko collectivité territoriale yi bu doon def noonu, xëy na contrôle bi dina gën a kii jàppale waa Kër Docteur.
Ak tan dina ci am.
En tout cas waa mbëkkante moom garaaw la, am naa ci ay boy foofu, bul tiit quoi, dina am naa ci boy foofu waaw. Et puis préfet na la bàyyi xel ah.
Waaw.
Kaay leen moytu mbas mi rek, bu ñu ci naree dóor moom dañ koy baaw ak ñoom de. État bi dañ ci da ngay jàpp ci sensibilisation.
Mais am naa fii moom Thiès moom am naa fi ay taxaw ay garde corps.
Waa nit da ngay am.
Comme Ablaye Diop bi ñu ma doon menacé, yaa ngi koy fàtte at moom ñu bëggoon jël sama bakkan.
Waaw.
Moom lañ ma boole loon mu nekkoon sama garde corps. Bu may dem Tivaouane reportage ci gàmmu gi.
Ablaye amul caaxaan Jërëjëf sëñ Cheikh.
sama ginnaaw.
Cheikh Anta Thiès ñu baax la ñu ñun waa Thiès moom Ablaye ah meluñu ne yow. Maintenant boo mënee baxel Cheikh Anta rek parce que gars yi moom souvent dañuy jaawale li ngay wax ak yéene ak saaga yeeg réew mi nag kenn bëggatu la wax. Waaw loolu sax nag moo nar a doon catu Sénégal ci gis nga 2020 jëm kaw gii bu ñu moytuwul danañ mel noo xamante ni ci ñàkk yar ak ñàkk teggin gu kilifa yëpp banook sunu réew ñëpp bañ a waxati ca loolu musiba la. Ndax bu fekkee ni am nañu kilifa danañ leen encourager, mais bu ñu melee nen ni kenn dootul ñime wax. Ku wax ñu xas la yàq la lu ne ci nag nit ñi dañoo am ay mbokk ami nawle. Buñ ko mënee gën di rafetal du tere nag wax dëgg ndax naafeq baaxul. Na ku ne wax li nga xalaat waaye lépp ci teggin ak luy defar nag luy yàq moom jarul wax. 88 628 14 14 Ablaye.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan maa ngi siyaar.
Kooku.
Kii de Cheikh Dieng la Touba.
Ah sëñ Cheikh ñu ngi delloo ziar wér.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Dieng.
Di def émission bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw di leen wax noonu rek bu leen tàyyi rek. Waaw parce que nit ñi moom xëy na am na ci ñoo xam ne si dañoo xaw a neqari dégg-dégg.
Dëgg la.
Waaye nag bu leen tàyyi rek ndax lépp askan wi tax ngeen koy def.
Dëgg la, dëgg la Dieng.
Waaw di leen wax rek bu leen nit ñu xoqatal ba leen def ba leen arrière di leen def rek te Yàlla tax.
Non choix amul sax parce que kii bu fi jógewul du baax ah gis nga nit ñi ni ñu sonnee fan yi ci wàllu koom-koom dara amatu fi nit ñaa ngi wër di ñaan. Donc pour man y a pas de choix continuer xeex bi rek.
Même bu ñu ubbee dëkk yi tamit teewul nit ñi duñu wëlante ci seen biir daal. Ndax fi mu ne kon nag moo ñaan mu jóge fi rek moo gën parce que bu ñu ko ubbee tamit nit ñi duñu wëlante ci seen biir.
Dëgg la, dëgg la.
Tey jii boo jóge woon fii dem jóge Touba dem Dakar wala nga jóge Dakar ñëw Touba. Buñ la ko waxee buñ la ko waxul ñu ngi lay bàyyi xel ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw kon nag maam ñaan mu jóge fii ak fexe li nga xam ne moom la kër docteur santaane. Ñu fas yéene sàmmanteeg moom ba kenn duñu ci kii parce que nag di ñu lay jiitlante di la dugal ci ay auto police ak yooyu.
Dëgg jaru ko de wax dëgg Yàlla.
Jëru ko, jëru ko parce que ñooñu di ko def suñuy ñii suñuy mag lañ, ñii suñuy papa lañ. Te ñun ñëpp ñooy boole bokk dellu ca kër ga kon xam na kon li ñuy def seen bopp taxul.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñu ngi leen di nañ leen di jàppale ci côté boobu parce que takk masque nag yomb na moom wax dëgg Yàlla.
Ah vraiment.
Bu fekkee comme ni ko sëñ bi waxee woon ci korite gi bu mënta takk masque nga jël sa kaala. Ndax am na ci ñoo xam si xëy na seen wér gi yaram muy leen ñuy takk masque. Mais nag ñuy jël seen kaala di def seen gémmiñ.
Dëgg la, dëgg la lépp.
Parce que nag moo gën ngay lor, moo gën ngay lor keneen.
Dëgg la, moytu rek am na solo.
Waaw moytu rek parce que moom te tey ñaan gars yi ñuy diglu affaire bi bu baax parce que fii yenn saa yi da ngay dajeeg nit mu naan la kon yéen a ngi diglu lii ba léegi.
Ah.
Parce que kon mooy loolu. Dañ koy diglu ndax ngay mën a xam li xew ngay moytu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw boo ko dee diglu mooy tax ngay xam li xew nga moytu.
Am na solo de.
Waaw mais nag boo nee du ma ko diglu rek. Loolu baaxul. Parce que bul ne rajo bi rek moo koy wax moo tax du ma ko diglu wala nangam ak nangam.
Leeral kay dafa baax ci nit.
Waaw leeral dafa baax ndax mooy tax fi ngay ndax ku la njëkk a yeewu moo wax la fi ngay teg sa tànk.
Nga xam fooy teg sa tànk am na solo lool.
Waaw waaw ñu ngi jégalu di siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Cheikh, Yàlla nag ziar ñu ngi lay gërëm bu baax Dieng. 88 628 14 14 asalaamaaleykum allo.
Allo salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw.
Man de tey laa mos a wax ci sa rajo bii. Mais dama xam ni réew mi. Docteur yi wàcc nañu. Yow mi it danaa ni wax de tey man bu ma amoon kilifteef gu may nommé danaa la nommé conseiller technique chargé des relations publiques.
Jërëjëf.
Ndax mérité nga ko.
Jërëjëf.
Loolu dama ko wax du ngisal du dara. Ndax man yàgg na xam naa lu bari bokk.
Dëgg la.
Doyul nag mais am na lu ma xam. Yaa ngi defar réew mi, yaa ngi dimbali nit ñi, yaa ngi dimbali réew mi.
Alhamdulilah.
Yaa ngi dimbali président de la république ci li nga xam ni moom la bëgg ci réew mi.
Alhamdulilah.
Yaa ngi bay nag sa waar ci tool bi. Docteur yi wàcc nañu. Danaa la wax nag tuuti li tax may wax tey pour la première fois. Propriétaire de chevaux de course la.
Ñun danoo dee, sonn nanu, dee nanu.
Déet waay.
Duñu takk brassard. Danoo yore ay entraîneur, ay supporters, ay jockey.
Oui.
Yore ay fas yoo xam ni boo ko calculer écurie yëpp mat na au moins 1 milliard 500 millions. Ñu leen di dundal.
Oui.
Te kenn déggu ñu ñaxtu. Te sunu saison ngi bëgg a tëj.
Dëgg la.
Ndax biñ dee mujjee dawal rek, woo nañu service d'hygiène, def na démonstration. Lépp ñoo ngi koy def avant lii di am.
Dëgg la.
Nuy ñaan nag président de la république. Yàqunu, xam nañu lu xew, ay intellectuel lañu, ay borom kër lañu, jaboot lañu, danoo yore du monde nag.
Oui.
Ñuy ñaan li nga xam ne moo nu dese ci sunu saison. Weesuwul mois d'août la ñuy fin août la ñuy tëj. Ñeenti dimanche moo nu war a dese. Ñu àggale sunu programme. Ak lu nu mën a imposer nag. Ndax fekk nañu ci déjà.
Ok.
Ci luy moytu, ci luy defar. Masque, gel.
Oui.
Lépp nangu nañ ko. Président nag la ñuy ñaan pour mu déglu nu. Parce que ñun ñu nekk ñoo ngi wax seeni soxla.
Oui.
Ñu koy faj. Te ci réew mi lañ bokk nag.
Dëgg la.
Ndax li gars yi wax naan mbaam lu mu gàtt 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 yi nag ci jur gi la bokk.
Ci jur gi la bokk.
Surtout nag jur gi ñu yoree nag di fas. Ndax fas kat ku ko teral tedd. Te président xam nañ ko. Ndax seen parti mooy boppu mandarga ba. Xuloo wunu nag, werante wunu nag. Yéen a ngi def liggéey bu kenn mësul a gis sa rajo boobu ak yeneen rajo yi.
Jërëjëf.
Yow nag man dama laa décorer tey ji, danaa la wax nit ñi borom fas yi danañ la décorer.
Ndeysaan.
Ci li nga xam ne kuréel googu ci laa bokk.
Kontaan naa ci.
Ndax mérité nga ko, barke Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf papa, jërëjëf, jërëjëf.
Ñëpp a ngi defar.
Kontaan nañ. Bu ñu sañoon ñu xam identité bi de, xanaa nga bañ a coupé wala ñu xam kan.
Man Ibrahima, maa ngi tudd, jëlal Ibrahima, ñoo ngi may wax Iba Kole Bao.
Iba Kole Bao, ah, très bien.
C'est la famille de Bao à Louga. Propriétaire de chevaux là.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñëpp laa waxal nag, borom fas yëpp laa waxal ci Sénégal.
Dëgg la,
dañoo mënula wax nag. Ndax du ñu xuloo.
Dëgg la.
Du ñu werante.
Dëgg la.
Du ñu jonjante. Mais li président bëgg ñoo nga ca. Pour réew mi nag ci barke Serigne Touba. Waaye dama ni feebar bi na dem, na dem, na dem ci ni mu gën a gaawee. Ci Rasulullah sallallahu taala.
Amiin, amiin, amiin. Macha Allah, am nañ yaakaar kilifa yi dégg la. Jërëjëf sëñ Bao, yàlla yàlla fay la, vraiment kontaan nañu. Merci, merci beaucoup ci taxawaay gi. Am na solo, noonu la réew mi. Gis nga de loolu Ablaye, njàngale mu rëy la ci gune yi ñaxtu. Ah, nga wax sa soxla, ki lay dégg da lay dégg parce que nopp amul kubéer. Mu bëgg ko dégg, mu bañ ko, war na ko dégg ndax moom lañ dénk réew mi ak ñi ko wër, ñoo njaboote ñëpp. Dinañ ci taxaw na mu waree am déet. Loolu aussi ci ñoom la des ndax en tout cas tawat gi jib na, waaye waxin wi man moo ma daaneel, dafa am solo, macha Allah Ablaye. Waaw, lu tuut wax na solo, lu tegginu wax na solo, te day tax sax nit ki gën ko dégg nag. Waaw, parce que wax ju neex sarax la nag Ablaye. Sa doom sax am na lu muy bëgg ci yow, am na nu mu la koy ñaanee, doo ko ko may. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam. Wallaay ndeysaan, Alaaji Asan.
Waaw, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bool.
Alaaji Xaas, namm naa la.
Waaye maa raw sama waa ji, maa ngi lay woo kat, mais yow da ngaa naqaree jot fan yi, xam naa nag daf nañ comprendre rek.
Ñun kay taluñ dara ndax mbas mi.
Waaw, ñu ngi lay ziar nag. Li gars yi wax daal lay firnde rek. Ajarat Soda Dieng ci Touba Darou Khoudoss nee na corona moom bu dikkoon koo ko wax koo njëkk a Alaaji Asan lay wax.
Adja Soda moom sama xarit la.
Waaw, loolu la waxoon, nee na moom corona bu dikkoon bu doon nit boo ne koo ragal dinaan la Alaaji Asan.
Déet.
Moom it ñu ngi koy ndokkal ci
Lay ñoo ko gën a ragal boobu.
Na ko transport yi delloo njukkal ndaxte jàmbaar la ci.
Waaw, plaidel na leen ndeysaan, plaidel na leen bu baax.
Lu ne waxal na leen ko. Fan yaram mi daa xaw a sutante, yàlla na ko suñu borom fëgg mu féex
Amiin, amiin waay, yàlla na yàlla yëkkati ko jàmm.
Alaaji Asan, li ngay wax rek, li ma la koy dëggal, yàlla xam na ne barki démb dama wax fii ci RFM comme ci kii bi rek, ma ne commandant bi de vraiment ñu ngi koy ndokkeel parce que li mu def dama sama xol da cee seet, ndaxte moom boo takkul masque soo ko wàccee say sikkim 3000 la. Boo ko takkul 1200 ngay fay. Tax nag ñi mel ni man ñëpp léegi ku génn. Sama doom ji ndaw ji sax boo koy ne papa jox ma masque la may wax.
Ah waaw.
Kon jàpp naa ne kooku dañoo jàppale, kon rafet na kilifaam di Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, dégg ko xam ne kii mi ngi liggéey. Nit ku defee lu baax dañ koy jaajëfal.
Dëgg la.
Sanction bu xam nga réew mi li ko tardel mooy dañuy jël koo xam ne deful lu baax ñu di ko gërëm.
Dëgg la.
Gis def ko lu baax ñu di ko xam.
Laay dëgg la.
Loolu mooy tardel suñu réew mi, ñun rek ñun amul lenn, ñun rek la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun rek la. Yàlla nañu yàlla fayal ñu leen te nga xam ne lii ngay def nii da nga ci am jaamu yàlla, am ci tiyaaba, am ci barke.
Alhamdulilah.
Ndax ñëpp la seen xol sedd ci yow.
Ndeysaan, jërëjëf.
Del wax amin foo toll.
Del wax Ñu ngi lay ñaanal guddi ak bëccëg.
Amiin. Amiin sëñ Xaas, jërëjëf Mbaye.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Li Ndoye Bane wax, Yàlla na Yàlla réew mi am jàmm.
Amiin.
Ñëpp am jàmm.
Ak am solo.
Jàmm rek, jërëjëf.
Laay am na solo, jërëjëf Mbaye. Jàmm jooju de mooy may nit ñi xëy génn wuti de. Waaw, ay généralement nag li nga yor doo xam njariñ la lu may nga ñàkk ko. Noonu la àddina bindoo. Waaye am na réew yoo xam tey bu nu amoon jàmm ji nu am, danañ maye sabar. Ablaye doyul. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaw.
Sëñ bi, da nga yor rajo?
Waaw, mën naa ko fay de.
Waa kay, baal ñu nga fay ko rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man de dama bëggoon a def sama participation rek.
Ay ci bisimilah.
Ci waxtaan bi. Fan yii yëpp maa ngi tenté pour jote, mais day xaw a jafe lool.
Ah, ñu ngi ciy jégalu bu baax.
Waaw, mbir mi nag man moom sama xalaat laay joxe. Moo di daal, man terewuma ku bàyyi nit ñi ñu dem doxi seen soxla.
Waaw.
Kenn sañu koo bañ. Waaye nag suñu njiit yi nañu am fulla ak fayda ju toll ne sàmmal nit ñi itam seen bakkan ak seenu moomeel. Waaw, lii ñuy dogal ñu jël ay mesures yu mat sëkk bañ fexe ni ñu ko santaanee ñu defee ko ko. Mu ci wàllu oto yi.
Oui.
Surcharge bi ku ko def, waxuma chauffeur ba, mais ab nu mu tudd, client bi surcharge sax, nañ jël xaalisam.
Dëgg la, sanctionné ko.
Nañ ko fayloo. Parce que buñ ko doxalee, kuñ bëgg a tee surcharge da nga bañ.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Chauffeur bi ñu def ko noonu. Su ko defee encore ñi nga xam ne si ñoo leen di contrôler, seen supérieurs yi ñuy wàcc temps en temps di leen contrôler ñoom it. Parce que coow li li muy bari bari lépp, ñun sénégalais yi, ñun ñëpp sikk, wala boog ñi ëpp dañoo sikk, parce que kenn koo fi dégg muy yuuxu, daanaka intérêt boppam doo nga tax muy yuuxu, mais du intérêt national bi. Du intérêt général taxul muy wax.
Dëgg la.
Loolu nag suñ défaut la.
Dëgg la.
Kon ñi nga xam ki nga xamee ni si moo jiitee réew mi ak ñi koy jàppale. Su fekkente ni bëgg nañoo yóbbu Sénégal fañ ko sëñ fa seen yéen a egg ci lu rafet, il faut ñu dem ak ngëm-ngëm ak fulla ak fayda, bañ a demee ci ay calcul.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que en tant que ñu ngi demee ci ay calcul, li ñu bëgg a def duñ ko def.
Doo ko am de. Ñu neex nit ñi rek ngay am.
Waaw, li neex nit ñi nag, te mënoo dajal nit ñi. Boo neex bi defee li neex kii, def li naqari kee.
Maa la ko wax.
Waaw, kon kenn mënta satisfaire ñëpp. Waaw, kon nag il faut ñu bàyyi xel ci loolu.
Am na solo.
Waaw, bu dee président de la république, man de wax dëgg Yàlla, ci ñi nga xamee ne fii safoo nañ ko, faale nañ ko, man nag duma politicien. Yàlla dogal na nag ñaari mandaam yëpp woteel naa ko.
Dëgg la.
Man nitu principe laa. Su fekkente ni sam ku mel ni man jëru muy xalaat troisième mandat, parce que man bu déposé woon candidat du ma ko woteel, parce que li ma jàppante woon moom woteel naa ko ñaari yoon, pare naa ci. Yeneen sénégalais dañ fay nekk di ay doomu réew mi war a mën a jariñ réew mi.
Oui.
Waaw, kon calcul yooyu mën na ñàkk. Man daal bëgg naa, comme réew mi dañuy tere ko duma, nañuy duma ci poche.
Ok.
Ñii saboote nag moom faaw ñu jër yar. Waaw, man daal.
Jërëjëf waay.
El Hadj Assane, sama xalaat loolu la woon. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu nag yow sa taxawaay.
Jërëjëf waay, kontaan nañu.
Di la ñaanal guddi fan gu ànd ak wér gu yaram. Yàlla boole ñu ko defal Sénégal fi ñu bëgg mu dem fa, Yàlla na fa Yàlla yóbbu.
Amiin, ñu bokk lépp, jërëjëf.
Yàlla bu ñu Yàlla toppee suñu gaye ak suñu ñàkk fulla.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla nay dawal yërmandeem suñu kaw rek.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Ba fañ bëgg a yegg ñu yegg fa. Yàlla na Yàlla def Sénégalais yëpp yeew. Ba xam ne lii muccal kenn mooy muccal ñëpp.
Dëgg la.
Waaye bu kenn alkoo rek, boo moytuwul ñëpp daañu dem.
Dëgg la, Yàlla na ci Yàlla musal. Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañu ci contribution bi. Ñu koy sant bu baax Ablaye. Di Ablaye tey moom xam naa ni parti kii bee xaw a gudd nag, am na lu xaw a gudd tey ci ndaje bi nag, xaw ma lu mu daal, waaye doy na waar, mais lépp rek ngir ñu jariñu du yomb nag. Moo tax li may wax gars yi rek, yu fii dafa saay-saay, da li ñu yóbbu à l'usure, bu kenn tàyyi. Sonn nañu gaa, mais bu ñu tàyyi, ndax 3 weer quand même am nañu ko yaakaarul woon. Te li mu feeñal mooy kattan yi demee wunu ci réew mi ci ñu bari, ci ñu bari. Mais ni ñu koy waxee secteur transport bi lañ koy waxee yeneen secteur, bu nu gënee góorgóorlu danañ ko ne di liggéey, activité bi du dagg, bu ko defee kenn du leen yàqal. Moo tax ñooñee taxaw ci wàllu supervision, contrôleur, régulateur, ñu am fulla lañu ci garage bu mu mën a doon.
Am leen fulay sàmmal seen bopp seen métier, kenn bañ leen ko yàqal, ndax ñi leen di wax ñëpp ak di jañax ci wàllu ay amuñu ca benn njariñu, dañuy jaar jàll ay passager. Waaye yéen ñi nga xam yéen a cay tedde di yóbbu seen kër yi, yokk leen organisation bi, am fulay sàmm seen métier boobee ba nga xamante ni dara du ko gàllankoor, ndax Yàlla bu nu fi dundati toog gi fi nit ñi toogoon, borom kër yëpp sëngeemoon. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di gërëmati Abdoulaye Diop, Hadj Ndiogou Diène.